Ni Ousmane, fi nga dugg dafa am solo trop. Mu mel ni côté bi ma ci gën a neex sax mooy jigéen joo xam ne kàddoom dafa naqari.
Dafa bëri.
Dafa metti. Xam nga kii fu mu sëy ñu fase ko ndax waxi njaaxum.
Fatou Bassi la.
Waaw, Fatou naka?
Bassi, Fatou Bassi. Tur wa sax neexul.
Yu jar a bàyyi xel la. Wax nga lu am solo vraiment. Franchement, am na côté boo xam ne sax d'accord ma ak yow, mais yii nga indi aussi lu am solo. Mais Ousmane, bu ñu duggee ci wàllu liggéey bi, nee na waa ji dañu ko maanaam doo liggéey. Waa bitim réew yi aussi def nañu ay réaction. Da ngay gis koo xam ne day ñëw ni jabaram: da ngay liggéey, da ngay def, damay def 100 000, nga def 100 000. Maanaam damay fay courant bi, mais yow ravitaillement yi yow yaa koy andi. Mu mel ni parfois tam da ngay gis problème yooyu ci sëyi, Ousmane.
Waaw, soxna si nañ, soxna yi dañ leen bàyyi ñu liggéey, ndax benn robinet ci kër wóorul. Benn robinet ci kër wóorul. Di jëlee fenn rek xaalis wóorul, jamono dafay dox.
Dëgg la.
Yenn saa ngay jël sa soxna, am ku ko proposé liggéey. Nga ne ministre sàngam de proposé ko liggéey. Ci mam misaal, ci misaal tey ma ziyaara waale docteur DG Fera Mamadou Faye, maire Ourour, ku baax la. Tey Mamadou Faye, maire Ourour, tey proposé sa soxna liggéey. Nga ne ko non, déedéet, non, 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 toogal ci kër gi buy liggéey ji.
Waaw.
Mais bés mën naa jot, yaa ngi sa soxna ngeen tàqali ko. Yàlla tere nga tàqali ko, mën naa am.
Waaw.
Bu fase amee tey, yow yaa ngi ko ne liggéey, yow ku góor gi. Léegi la ko Mamadou Faye mais digoon léegi. Léegi mënatu caa jot léegi. Léegi noo koy def? Rayoo ko te am ngeen ñaari doom wala ñetti doom, te doom ya ma nga ca moom.
Waaw, mais est-ce que forcément aussi jigéen dafa war a liggéey tam, Ousmane?
Xam nga niru sa baay.
Parce que jigéen tam waqar na fi bu yutu ko na lañ ko wax, maanaam naka toogal ci kër gi yéen njaboot gi.
Waaw, ba mu waxee loolu, booba góor ñi dafa am lu ñu waroon a def ñu ñoom tamit. Léegi góor ñi dañoo ñàkk jom.
Lan?
Góor ñi ñàkk jom. Da ci bëri ñu ñàkk jom. Wéeru ci soxna soo xam mu yor la, mu yor la takk koo xam ne du nekk xaw ma fa nu mu tudd, cas social.
Waaw.
Mais bu góor ñàkkee jom nag, léegi nag waxaar na fii bu yotu ko na nag, ah loolu wala tabar na la.
Tabarrujal jaahiliyatal ula.
Kon nag léegi nag jigéen ñi fu njaar génn nag, bu nekkee góor ñi amoon nañ jom lool, dem di liggéey di indi, bëgg seen soxna lool, nanguñu seen ronkoñ tuuru.
Waaw.
Ah, jigéen ñi toog ci biir kër gi, ndax al umu madrasa, uuf xale yi, yar leen.
Waaw.
Waaye nag léegi góor ñee ñàkk jom, léegi tëdd di nelaw. Xale yu jigéen ñi dem liggéey ji, wala nga dem liggéey ji ñu fay la 100 000 francs, nga jël 75 000 yëpp jox ko sa gel yi ci bitti.
Waaw.
Sa coro dem hôtel jaaxaan, 25 000 ngeen ci kër gi. Ah, bu jigéen ki bu xaaree, mais day metti. Léegi ceeb yokku na, diwlin yokku na, soble yokku na, nawe yokku, xorom yokku, lépp yokku. Te dépense ba tey gars yi yokkuñ ko.
Dëgg la.
Fuñ ko teg? Dépense bi nga kaa war a yokku, nañu yokk dépense bi ndax marché bi lépp a yokku.
Dëgg la.
Ndax jigéen ñi ñoo sonn lool, buñ ko yokkul nag. Jigéen ñi nag buñ demee ca mbedd ma wala dem jënd kaani ñu tàpp leen, nga naan pourquoi ñu tàpp leen? Yaa yokkul njëgu kaani ga, kay jaay kaani ñàkk fayda ba tàpp leen te duñ sañ a ba bañ tàpp wa. Ndax mbir mi dafa metti.
No kii tey raakaaju na, macha Allah. Mu mel ni waxtaan wi neex na, gaa yaa ngi bëgg dugg, mais tey dafa mel ni cerveau bi da leen a jàmbu de. Amam Sidi dafa am problème. Kon cerveau bi ñu xamee ko noonu, moom moo am problème, gaa yaa ngi bëgg a dugg.
Te bu liggéey ji itam, soxna si Seyda, bu liggéey ji ba fayee ko weeram, bakaag weeram.
Ku jigéen.
Bu liggéey bakaag weeram, bu ko ci laaj ñaar dërëm.
Waaw, mais bu Waaw, bu nekkee tam góor baax am na mbaax gu toll ni bàyyi jabaram tam maar mu dem di liggéeyi.
yow yoreel sa kër yow.
Mais su weer deewee soo fayee ko, mais yow it amal mbaax gu toll ni tam, mais jàppale ko ci kër gi.
Non, bu nekk yow yaa ngi liggéey, ku góor ki yaa ngi liggéey.
Waaw.
Yaa ngi fayeeku 200 000.
Waaw.
Soxnaa ngi fayeeku 100 000 francs.
Waaw.
Ne ko sa 100 000 francs yëpp téye ko, am na fu mu xaj. Gis nga nañ
Mais est-ce que am ku do am maanaam góor yi, est-ce que amatuñu, amati nañu lu doy ci kër yi, Ousmane? Est-ce que loolu amati na?
Non, gis nga Gis nga buñ ko am nañ góor ñu yor nañ lu doy, dañuy doxaani ji.
Adduna bi dafa métti de. Non, non, non,
góor ñi Seyda yor nañ lu doy, dañuy doxaani ji.
Déedéet,
ku jigéen kii fayeeku Seyda, Seyda, déglu ma.
Bakary. Mais góor ñi yor mënatuñu yor kër yi de.
Dañuy jël mbir mi dem taxawaal ko ca àll ba. Waaye ñu ngi li ñu leen di fay mën naa yor kër gi. Soxna si li muy fayeeku dafa am yaay, dafa am papa, te noonu lañ daj ci moom. Fii réew mi jur fi jigéen moom musiba naaru laay Seyda, Seyda naan la soxna si am na doom, nga ne lu ñu ne lu mu am góor, kontaan nañu.
la. Yaa booy, yaa Alima, maa ngi lay nuyu.
Bu nekkee jigéen ñu yaru seen loxo, pourquoi? Te jigéen moo gën a am jom luy am jom. Ndax lan? Jigéen dafa metti, jur fi jigéen ba baaxul. Am sa doom primaire, lycée, CM, université, lu ne nga daj ci.
Nga di ko fayal muy jàng.
Nga am ay doom yu jigéen kese, mu dem ba am borom kër. Léegi di fayeeku di defaat ci kër borom kër.
Mais loolu ci nekk, loolu sarax la.
Mais dafa war a jox, dafa war a jàppale papa.
Mais mën na jàppale borom këram.
Dafa jàppale papaam.
Papaam ak yaayam amatuñu kii ci moom de, borom këram. Mooy borom këram, mooy sangam.
Mais Papam amul doom bu góor.
moom la war a jàppale ci kër gi. Mais papaam na uti ay doom yu ko yar.
Amu ko.
Mais na Mais du c'est pas forcé, c'est pas forcé tam aussi muy dëgg la, war na dimbali baayam.
benn doom bi la.
Mais borom këram bi nga xam ne moo ko bàyyi muy liggéey te bu ko neexoon mën na ko toogal de.
Bu fayee ko 100 000 francs yi na ko yóbbu lii bi papaam ak yaayam.
Mais borom këram su ko neexoon mën na ko dootoo liggéey, toogal.
Bu ne ko toog, mu ne ko sëy bi na fi am.
Mu ne ko
sëy bi na fi am.
Waaw, toogal jëm fan jamono ji toogal. Nu ko sëy bi na fi yem nag ñu fa bu baax kay.
Maanaam sa liggéey gën a la sa jëkkër.
Waaw, am na jëkkër yoo xam ne ni tey mooy boo toogee di sa sëy ba
Waaye yéen jommiwu leen.
am na jigéen jëkkër yoo xam ne sëy daa bu ñu ne la toogal ba nga toog bàyyi sa liggéey ma da nga dem ba rëcc ko, da nga jooy digg bëccëg nga nar a kàmm daal di matt sa baaram ne kii ji jaru ko woon.
Dootoo ko defati. Waaw, mais nga jaamu ci Yàlla, xam ni sëy bi Yàlla ngay liggéeyal moo lay fay.
Wa d'accord, Yàlla ngay liggéey ci ki nga xam ne jar na ko.
Pourtant suñu maam yi da daawuñu liggéey.
Waaw, suñu maam yi ñoo amoon jëkkër yoo xam ne bokk ñoo ñii de.
Ah.
Suñu maam yi bokk ñoo ñii ñu bëri. Góor ñi saa bu góor amee jom am fula teg ko ci yoon, jigéen dana xam li ko war teg ko ci yoon.
Mbaadu?
Mais ku ne xam na fii la nga war ak la nga mën ak la nga mënul. Jigéen ñi dañuy dégg saa buñ déggee ne
Mais mbaax la quand même nga liggéey weer dee sa jëkkër fay courant nga fay ndox, loolu dara nekku ci.
dama ni bu benn jigéen fay ndox.
Ah Ousmane, bàyyi li ngay wax yow tam nag.
Waaw, waaye nu góor ñi fay ndox mi.
Ousmane, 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 bàyyi li ngay wax.
Non, bu ko amul, bu dee amu ko, am na ko, mi ngi liggéey, na fay ndox mi, na fay courant bi.
Waaw. Mais soo bëggee def sa mbaax na jàppale ko ci kër gi.
Yow fayeeku 100 000 francs di fay ndox di fay courant, ngénte amati seen waa kër daal di ñëwaat daal di yebbeeti. Waaye juróomi jur fi jigéen dafa metti. Góor boo fi juree jigéen daal da ngay finance rek, mais dara du jële sa doom bu jigéen du jël dara indi ko ci kër waajuram.
Waaw.
Xanaa xamu ne góor ñi ñoo war di yebbi ji. Man bu ma amee ngénte tey suñu waa kër ñu waroon jël alal ju bëri dem yebbil famille àjjana, dem yebbil waa kër Firdawsi, mais ñu jigéen ñoo ñëw yebbi si waat.
Waaw, mais ñun suñu mbokk, mais waaw suñu mbokk, am na ay suñu mbokk yoo xam fii ñu ngi ci réew mi tey, bu ma ko waxee ndax am ñu xam ñoom bu nekkee da ngay sëy ci kër gi. Yow maanaam boo amee doom waa kër ku góor ki, mais bu ngeen ñëwee yow ñoom yéen ñoo lay teral, ñoom ñoo indi teraanga.
Ñoo war a indi teraanga, mais mooy yoon, mooy yoon.
Waaw, ñoo indi teraanga.
Waaw, loolu nag boo ko fay defee ci réew mi nag ay am mooy yoon,
Waaw, am na. Boo demee ba ci yeneen xeet yi am na ci ñoo xam tey boo demee di takki jabar, mais waa kër ku góor ki dañuy indi teraanga ju bëri joxe ko, parce que yow ku jigéen ki yow yaay sëy si, yow yaay ëmb, yow yaay am doom, yow yaay sonn, kon yow la ñu war a décorer, yow yaa war a am cadeau.
mooy yoon. Gis nga barke si jigéen ñi li ñuy daj la sama papa Ndiaye loo doon wax naan bàyyi kayitu juddu la extrait lay wër, waaye ndey mooy passeport, waaye ndey ju nag mooy passeport diplomatique bi xew léegi ñu koy jaaba jongi xaw ma kii fee xaw assemblée xaw ma di ko jiñante.
Ndeysaan. Di ko jéñante, di ko jéñante. Waaw.
Ndey ju nag mooy passeport diplomatique. Gis nga bala ngay xam, gis nga mbir mi li ñaan am na yoo xam ne da nga koy jàng ci téere, am looy dund soog kaa xam, am gis nga de.
Waaw. Da koy dund expérience. Waaw.
Nga fan yi bu ma gisee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sax sama doom ak yaayam, ci laa xam ne la yonent ba waxoon ne aljannatu tax da axdaami ummaati, même bu wérutoon sax loolu dëgg gu wér la, même bu hadis ba wérutoon dëgg gu wér la.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Yaay yi dañoo sonn, jigéen ñi dañoo sonn, mais xale yi xoolal jooy xaaju guddi yaay ji jël na saa bu nampalee xiifaat na nampal, mais tojal ya toppatoo ya papa jawam dem na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Ousmane, dëgg la. Wallaay. Waaw, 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 waaw. Waaw.
Mais wër moo li ñu def nii moo gën a yomb, ñu mooy joxe dépasse métti na mais yomb na.
Mooy lan? Amisi.
Ndax yenu saay nga am, yenu saay nga dem fee ñu jox la, yenu saay nga gis ku góor koo xam ne dem ba caag mu bàyyi këram daal di daw daal dem Mauritanie gedd ay waa këram ndax làqatu ndax problème mu kër.
Dëgg, dëgg la. Waaw.
Mais mosoo gis jigéen ju bàyyi ay njabootam daw làqatu ji ndax problème mu dépasse.
Dëgg la.
Lu mën di am day toog ak xale yi ci kër gi.
Ndeysaan. Dëgg la. Kër gi.
Kon nañ bàyyi jigéen ñi ñu yëngatu, nañ bàyyi ñu liggéey te xam nañ nag fu ñu jëlee xaalis, xam nañ nu ñuy jàppalante.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah.
Xew moo dem jigéen ñi ñooy yebbalante, ñooy joxante, ñooy bind.
Mais conférence waaw.
Mais góor ñi duñ fa nekkee dana sa tur ñu ko tuddee porté na dañ koy waxatoo dara fi ñu toll nii kay duñ la jox dara lañ lu jox lekk laaxee daal di ñibbi naa la mbir mi laax amu ci.
Lekk ga la ñu yor waadu. Ba ci conférence yi sax.
Kon jigéen ñi xam nañ fi ñu war a xam nañ leen teg ci axe, wax leen li ñu war a def, teg leen ci yoon, ñu tegu ci yoon te xam ne wax dëgg Yàlla liggéey mën nañ ko, te buñ liggéeyee macha allah dana dox, buñ jaayee mu dox macha allah.
Ndeysaan, macha allah.
Jo Seyda ngi nii tey, Seyda bëri na ñoo xam ne tey macha allah bu ñu ubbee télévision bi moom moo tax ñu koy seetaan, seen fans la.
Ndeysaan, wallaay.
Ah, mi ngi ñëw di liggéey si macha allah borom këram ki géey ko ci ànd ceeg moom.
Dëgg la.
Mais buñ ko aayoon tey mu toog tey, ñi mu war a orienté, ñi mu war a éduqué, ñi mu war a teg ci yoon, mais ba ay am.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Kon nañ bàyyi jigéen ñi ñu liggéey, ñu xam fu ñu war a jaar, xam fi ñu war a teg seen tànk, bañ di guddee ba pare nag toppatoo seeni borom kër te xam ne li leen war tamit nañ koy def.
Wallaay. Dëgg la.
Mais ku ci fayee ko tamit joxal sa yaay, sa borom kër na fay ndox, fay courant ndax moo la fi indi.
Waaw. Ku ci fayee ko jàppaleel sa Alaaji, boo waree jënd jën yu mag jënd ko, boo waree jënd ginaar jëndal, boo ko waree jëndal ay jasneer jëndal ko, boo mënee fay courant bi fay, loo mën a def ci kër gi bul ko ci xaar, bul def sax ngir waa ji, mais xoolal lebalal Yàlla, parce que Yàlla mooy ki nga xam ne nag moom moo lay fay.
Alaaji ban te
Loolu laa leen diggal yéen jigéen, def leen ba mu baax, teral leen seen jëkkër, même bu nekkee da ngaa daje koo xam sax day am, da ngay daje koo xam da ngay def mais du xam ne yaa ngi def, mais lebaloo ko Yàlla ngay lebal Ousmane côté boobu tam.
ci ku ko jar, ci ku ko jar, yéen ngi may déglu, bu leen déglu séeréer, ci ku ko jar de am na ku ko jarul, ci ku ko jar waay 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 Damay bañ ñu defal Yàlla ba ci ak ñu naan Yàlla xam ne bàyyi naa
Non, bul wax ki ko jar ak ki ko jarul. Ah non non, bul, non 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 non, defalal Yàlla, defalal Yàlla, bu def ngir kenn. Non, xam nga ñaari inna Allaha dafa am ci Alquran: inna Allaha la yudiyu ajral muhsinin ak inna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin. Dama ni jëkkër ji lu fay bu la fayul, Yàlla fay la. Da ngay gis, da ngay dégg mag ñi naan góor bu doon mooy joxe barke wala mooy joxe teraanga, ka mu gën a nopp ndeyam kooku la.
Kam gën a nopp doom la koy jox. Yaayam la koy jox.
Mais dafay gis góor goo xam day topp benn jigéen, dundam yëpp mu topp jigéen, ay doomam duñu baax. Ka nga xam ne moom la sànni woon, moom mooy bay di indi ci kër gi, moom mooy dëbb, mooy togg, mooy raxas, ñu tuddee ko dofub kër gi. Mais kooku mooy jur xëy ci kër gi. Loolu gis nañ ko fi ba tey, Ousmane.
Temps yi passé Saloum.
Kon jigéen ñi, bu ñu lebal benn góor, nañu lebal Yàlla.
Temps yi passé Saloum Ta waaw, kuy def lu baax Yàlla lay fay.
Nañ def lu baax. Nañ def lu baax.
Temps yi passé Saloum, benn waa joo xam ne macha Allah day liggéey ci nguur gi, jël courant am daal koy jox jàkka ji. Jàkka ji amul courant. Xam nga defal ci néegu Yàlla bi courant te Yàlla tax. Moom ñu def ko imam bi muy jiite. Ñu dem ba càgg ministre bi, benn ministre bu mag ne képp kuy imaamu jàkka yi, dama lay jox ceeb bu doy ak diwlin, yóbbu la màkk nga aji ji màkk. Ci saasa dañoo folli waa ji ne moom du imaam, matul imaam, ñu teg keneen. Bi ñu follee waa ji, waa ji dafa dem ca kër ga dagg courant bi, ne dama koy dagg ci boppam. Ñu ne ko Yàlla néegu Yàlla, mu ne na Yàlla dee ci lëndëm sama ne ko ci néegam na ci def courant. Bu dee moom am na kooku defutoon te Yàlla tax. Am ñoo xam buñ mën nañu def dara, waaye buñ nee ba kii rek danañ yàq lépp luñ defoon.
Dëgg la.
Seyda, bu dee da nga am jëkkëru baa dool la, da ngay jox ay jeesneer yu rafet, jeesneer yu rafet ya nga koy jox, day dem doxaani jee ko.
Mais affaire am la, mais problème am la moom.
Defal ndaanaan.
Mais yow nekkal ci li nga war rek.
Garmi, defal garmi moo gën lépp, mais am na ay baa dool lañ.
Eh, loolay garmi.
Waaw, ku jigéen ki.
Loolay garmi.
Garmi, macha Allah.
Defal yëfi garmi rek. Moom buy def yëfi baaloo dina dem ba xam ne moom moo matadi.
Mais du ma topp diw fa ngeen jëm da soriwul. dafa soriwul.
Mais bis boo taxawee nag, gis nga Non, bis boo taxawee, moom dina xam ni ponkal taxaw na.
Nga xam ne taxaw. Ah waaw, d'accord.
Dina la yëg. Nee naa la fi am na jigéen ñoo xam ku ñu wan gannaaw yow da ngay faatu. Am na ay góor yoo xam ne jigéen ju ñu bàyyi nga torox, mënoo ci dara. Parce que niñ lay téye la, dañ lay téye ci ngor, téye la ci jàmm, téye la ci Yàlla. Moo tax buñ la bàyyi du mat un mois, 2 mois, da nga koy yëg, Ousmane. Mais koy àndal noonu ngay àndee moom.
Bu baax kay, bu baax.
Mais bàyyi jigéen, xolal mu gën a rafet.
Bu baax.
Nga bàyyi jigéen mu gën a xappi. Nga bàyyi jigéen mu gën a dund à l'aise. Kon war nga xam ne yow sa mission da nga ko fayet yow ku góor ki.
Mais Seyda, ànd nga ci comme ça ku jigéen ku góor gi tey mi ngi fay ko 500 000 francs. Ku jigéen ki xam na ko. Moom ku jigéen ki moom, macha Allah, amul bu sagaru lu dul benn 100 000 francs.
100 000 Waaw.
La am. Xam na ne jëkkër moom am na 500, mën naa gérer kër gi yëpp.
Waaw waaw.
Kooku noonu courant jot wala ndox jot, mu ne la jàppale ma ci sama ndox bi. Te mu leer na la yow 500 000 xajul ci këram gi nii.
Fayeekul Dama ne fayeekul 1 milliard.
Ah waaw.
Lijjantiwu ma ko.
Te Seyda, jigéen ñi bu leen def loolu de. Bu leen def loolu de.
Fayeekul un milliard, lijjantiwu ma ko.
Ah, xalaatuma ko.
Soo xëyee tegal ma 5000 francs, mu leer ma li doyul. Sama kalfe bi bu dee weccee tangi ci dama bëgg lekk ko baax, damay dem jël 50 000 def ci togg ba mu neex, ñëpp lekk. Yow boo ñëwee tim ko, di nga xam ne li joxe woo ko fi.
Dépense kenn du ko yoreel borom këram.
Non, doo ko yoreel, mais mën nga cee jàpp.
De dañ kooku nag doo ko jàppale.
Ndax doo ko jàppale.
Boppam.
Mais jàppale woo ko góor gi.
Jàppale boppam. Bu la leer na kii ay dépense am matul, wala gor la, ku baax la, kii am des na, wala dem na ba ci yàgg salaire am yéex a ñëw. Mais kii xam nga ne lii nga koy jàppale.
Am na ko.
Mu am na ko fuuf, mu woon ëppal te da koy dem caaxaani ci àll ba. Mais lii kenn du ci wëy.
Léegi da ngay seetaan say doom ñu xiif wala ñu lekk lu bon.
Non, kenn du mais
Wala nga def na ndaw sa defoon omelette, bàyyi ba jëkkër ji ñëw mu ne ko joxe woo ko fi, bàyyi ay doomam ñuy xiif, mbaa mu jël ay doomam di ko dénkaane ci ay dëkkandoom naan sama jëkkër joxewul dépense nangam la, te yow yaa ngi yor sa wet.
Loolu du yoon.
Loolu sag la.
Loolu bu amee wool kilifa Du sag, du sag, mais wool kilifa yi li fi indi.
Est-ce que loolu sag la? Mais toggal lu baax, jox say njaboot ñu lekk, nga occupé say njaboot, toppatoo leen lépp, nga bàyyi ko ak Yàlla, nga xool.
Wool kilifa yi li fi indi ak ay kilifaam, ñu toog waxtaane ko. Ndax wax dëgg Yàlla nag, bu dee amu ko, d'accord, waaye bu dee mën na ko moom, wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla roy ca moom.
C'est que am na ñoo xam ne Am nañ ko.
Ànd du ma ci ànd.
Mën nañ ko, waaye dañ koo def te jur nga kër gi, Ousmane, te Yàlla dimbal na la nga yor nga weccit, mais dama lay teg ne li ma war a def ma def ko.
Mais jur kër, bu ma juree kër gi yëpp tamit, ku jigéen jur kër gi yëpp. Waa ji am na ko, defu ko. Mais wax dëgg Yàlla ñu xool luñ def, dañ dem ci yoon mu Tribunal lañ jëm.
Léegi suñu waxtaanee mu bañ nag. Suñu waxtaanee mu bañ nag.
Tribunal ngeen jëm, mu ne tippir salaire bi di la ko jox ngay dundal sa njaboot, moom mu xam mu dox doxam. Sëy dañ yóbbu ci tribunal.
Tribunal.
Sëy bi tribunal lañ koy Waaw, sëy du neen nga yóbbu woyu wi tribunal.
Nga yóbbu sa jëkkër tribunal.
Woyu wi parce que ah.
Non, mën na am jëkkër la dafa nay.
Waaw, waaye Mais ku nay du dem àjjana.
Am na jëkkër yoo xam dañoo nay. Am nañu xaalis mais dañoo nay.
Ah, mais nay bi moo baaxul nag.
Mais moom ak boromam la.
Te jur na kër gi yëpp.
Waaw.
Mais waaw, moom ak mais Ay njabootam
Moom ak Yàlla la. Dafa am góor ñoo xam dañoo nay, duñu joxe, dañoo nay.
Bëri na ci, mais ay njabootam na leen gérer. Gis nga bés boo gis nga boo yoree, macha Allah, te mën ko. Waxuma la sa jabar, waxuma la say doom, mais say goro ñi la jural jabar jox la ko. Ñooñu sax ñoo war a.